Mbokki Actubuzz, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dikk ak yéen ci drame bi nga xam ne moo am fële ca kër Mbay Fall, muy benn kër mu daal di daanu dal si benn famille, waaye tamit mu daal di jur ay jafe-jafe foofu, ndaxte ginnaaw bi dal bi daanu dal ci famille boobu, benn xale bu am 9 ans mu ñu koy woowee Oumou Diallo, moom nag moo daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Ginnaaw xew-xew boobu noonu bi mu amee, ki nga xam ne ñoo nekk ay parents am nag ñu ngi ci état bu grave jamono yi, ñoo ngi foofu ca hôpital. Mbir mi mi ngi xew démb foofu ca kër Mbay Fall ci ay booru 5 heures du matin. Dëkkandoo yi sax bi ñu dawee ngir ñëw bëgg a soutenir li nga xamante ni mooy famille boobu, tereewul jéeye ba am fa ba xale bi moom daal dina si ñàkk bakkanam ci saasi. Ay parents daal si jëlee blessé yu garaaw a garaaw. Mu nekk mbir mu doy waar xewee fële ca kër Mbay Fall. Mooy noonu fee yaa ngi noonu ngeen di gis sax ci vidéo bi, mu nekk mbir mu doy waar. Elmo, lan rek nga mën a wax ci xew-xew bi nga xam ne daal dinay xewee fële ca kër Mbay Fall?
Waaw Fa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar lool la. Ginnaaw rek balaa tout dañuy daal di masawu waa famille bi nga xamante ni moom la lii daal di dal, di rek di leen jaal bu baax a baax, di rek xale bi daal di fi ñàkk bakkanam. Yàlla na ko Yàlla xaaree ay aljana yu kawe kawe, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Mu doon tamit loo xamante ni rek lu xaw a yéeme la lool, parce que ñoo ngi si nawet, ab dal rek daal di wàcc li nga xamante ni moom mooy seen biir néeg. Mu doon loo xamante ni ndeysaan kenn kenn ñaanu ko woon Yàlla. Waaye tamit lu ñu si mën a wax rek moom mooy lii rek war na mën a yee ñu bari bari ñoo xamante ni tey jii seen kër yi mel na nii, wala am nañ ay jafe-jafe yi nga xamante ay problème mu dal la. Parce que dal moo nekk loo xamante ni lu mu guus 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 wala lu mu yàgg-yàgg, buy nekk di daanu rek du tàggoo, te buy daanu dafay ñëw ak doole, parce que tey jii nii ay fer moo si nekk ak ay ciment ki béton, xam nga, parce que loolu bu dalee si kaw nit rek leneen la ñuy wax, leneen la ñuy wax. Massa sax ba li nga xamante ni moom mooy lii xew fii, benn bakkan rek daal ci rot. Di ñaan ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk fële sa hôpital ba, Yàlla wéral leen bu baax a baax ba ñu mën a delloo seen activité. Man daal li may mën a wax rek moom mooy nit ñi aussi tamit war nañoo mën a kii bu baax a baax a baax a baax, parce que tamit di nga gis benn nit boo xamante dafay nekk si benn kër tey jii, mu leer na ko ni dal bii nii nekkatul dal bu dëgër, mais day continuer di si dëkk rek. Boo ko waxee mu ne Yàlla baax na wala loolu noonu, te alors que deful benn yoon jéem a daaneel dal bi pour mën a kii, wala fekkee sax dafa luwe, du wax benn yoon que borom kër gi mu jéem a xool nu mu defaraatee dalam bi, wala mu daal di wuti fu mu dëkk. Parce que tey jii nii nit ku fay nekk di tëdd si li nga xamante ne moom mooy dal yu mel nii nii, à chaque fois nga gis ko tey jii mu lay tiim, mu leeral na que lii wóorul, boo tëddee sa xel du dal. Kon war nga mën a xool bu baax a baax naka ngay defee ba trouver saafara boobu noonu, moo gën nga siy dëkk ba tey jii muy dal sa kaw leneen di wax. Ay dal nag yàgg nañoo dégg tey jii nii muy dal si ay kaw, mais bii moom macha Allah da see nekk loo xamante ni lu metti trop la trop. Ginnaaw bi nga xamante ni xale bi boo gisee nga xamante ni xale bu ndaw la, tey jii nii mu daal ci ñàkk bakkanam nii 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 si anam bi nga xamante ni daal anam bu ñaaw a ñaaw la. Man daal rafetlu moo ko benn yoon. Li may wax rek moom mooy tey jii képp koo xamante ni daal sa kër, parce que nawet bii nii dafay gën a garaaw. Xam bu fekkee noor la sax nga mën a wax nii tuuti, mais nawet day tey jii ndox bi dafay gajafal affaire lool lool lool. Te nag ndox bi aussi itam day dugg si li nga xamante ni moom mooy briques yeeg yi ni mel. Tey jii da koy gën a diisal. Tey jii bu doon peser sax lu kii, da koy gën a diisal aussi, da koy gën a gajafal pour mu daanu lu yomb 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 lay doon. Moo tax képp koo xamante ni lii nag dal na la, pour man war nga mën a gën a xool li nga def balaa saafara, balaa lii di si am quoi. Loolu daal laa gisee li nga xamante ni moom mooy nii ni mel fa.
Mooy noonu, comme ni nga ko expliqué, nekk na lu metti lu dal ci kaw famille bi, waaye comme ni nga ko waxee sànq rek, ñu gën di xoolaat yenn kër yi nga xamante ne ni ñu ngi ciy dëkk, même si sax su fekkee amuñu moyens yi. Wérgu yaram moom yaakaar naa ni amul njëg, parce que des fois nga gis romb yenn kër yoo xam ne suñ la waxee ne la fii ay nit ñoo fi dëkk, franchement doo ko mën a gëm, waaye boo duggee si biir di nga gis ne kër yi ay nit ñoo si dëkk, ñu koy luwee lu yomb. Waaye ñi koy luwee aussi war nañoo jël seen ay responsabilité. Booy luwee nit kër, au moins nga xool ndax mën nañ see dëkk wala déet, ndaxte su ko defee yenn fait yu mel nii dinañ koy mën di éviter bu baax a baax. Mais loolu je pense que responsabilité ku nekk dina ci mën a nekk, ndaxte même bu fekkee état sax wala yenn li nga xam ne mooy yoon, ñoom it war nañoo xool ndax kër gi nit war na see dëkk wala waru see dëkk, ndaxte jéye bu mel nii ñu mën koo éviter bu baax a baax ci à l'avenir.
Ñaari parents yi xale jigéen yi nga xam ne lii dal na leen, ñu ngi ñaan Yàlla yëkkati seen bopp ci nu mu gën a gaawee, may leen tamit xolu muñ si seen doom bi nga xam ne daal dinañu koy ñàkk. Moom xale bi di Oumou Diallo nag, ñu ngi ñaan rek Yàlla daal di koy xare àjjana te mu àggalee ndawam foofu nga xam ne foofu la jëm.
Allo père. Waaw. Ñun dañoo am dëj, xam naa ci kanam tuuti laay ñëw, booru 13 heures laay ñëw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ok.
Hay si ko hannde bon, après hiɗa gollude